الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين، نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan bu baax, di ubbee suñu kàddu ci sant bu baax ak ziyaara Sëriñ Xéewal, Sëriñ Cheikh Xéewal mi nga xam ne ak mboolem njaboot bi nga xam ne fekk si nañ leen ci teraanga ak taxawaay ak dalal bu rafet gi nga xam ne def nañ ko mboolem ñi fi teew ñëpp. Di leen ci ñaanal bu baax, mboolem liñ ci sàkk lépp Yàlla defal leen ko. La ca gën a kawe mooy ngërëmul Yàlla li nga xam ne bari nañu ay jotaay yu tase yoo xam ne lu ñu koy xemmem loo ak lu ñu cay xiir ak lu ñu cay tax di ko fàttaliku, di xool ni ñu koy amee, di ko wut. Bari na jotaay yoo xam ne buñ ko taxawalee loola rek mooy illa ci. Benn la ci jotaay yooyu, suñ jotaayu tey bii, muy jotaay boo xam ne day fàttali nit ki, fàttali boo xam ne nu muy def ba ma nekk boroomam, nu muy def ba mucc ci fii di seytaane yi nga xam ne daa fees dell àddina. Ni mu feese dell àddina it, noonu la ñëwee ci melo wu nekk, melo woo xam ak melo woo xamul, melo woo mën a mucc ak moo mënta mucc. Loole it la ñu fekk ci fàttali bu am solo bii nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdullahi Sall moo ko def ci làmmiñu Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke, moo ko doon jàng di ko jottaliwaat, di ko fàttaliwaat bokk taalibe yi. Mu doon jàngat wala boog discours wala laabiire wala fàttali goo xam ne bu fees dell la ak ay njëriñ, bu fees dell la ak ay xikam, bu fees dell la it ak ay laabiire. Ki ko nangoo dégg te déglu ko mën na koo jëriñ lu bari, rawatina ci ni mu ñëwee ci jamono ji ñu toll. Li ci ëpp solo ci jamono ji mooy sëriñ bi nga xam ne dalay wax dëgg te du la ragal, du xemmeem li koy jox wala li koy xañ ba tee mu wax la li nga war a wax. Loolu fi mu ne day lu am solo la, lu jar a bàyyi xel. Bi nga xam ne dëgg gi mu lay wax, seetu ci da nga koo jox wala da nga koo xañ, seetu ci da ngaa bég wala da ngaa mer, da la koy wax rek ndax mooy dëgg, ndax moo war a dox sa diggante yow. Kooku lam la mën a jariñ, ki nga xam ne da ngay ñëw jox ko sa 2000 wala sa la nga am nga jox ko ko, mu tagg la, mënu la ko jariñ, ndax tagg wam lay tagg xaalis baa tax, te xaalis moom dina am moo tax boo defoon lu jaaruwul si du la ko wax li fekk yaa ngi xaalis. Kon ki nga xam ne li lay wax moom dala koy wax di la wattandikuloo nga tàbbi ci musiba, nga wattandikuloo bu dul Yàlla li ngay def dara bañ a dox sa diggante moom, bu mu doon ay wax lu jóge ci ñeneen, bu mu doon ay xupp. Kooka laabiire ak yéene ju rafet ak yërmande ak am yéene mucc nga mucc moo ko tax a jóg. Kon lu ñu jàngate la ci discours bi, bokk na ci liñ ci jàngate ba tey mooy lëndëmuk jamono. Lëndëmuk jamono, lëndëm koo xam ne bari na lool ay wootekat, waaye néew na lool ñuy woote ci dëgg. Bari na lool ay wootekat, waaye néew na lool ñoo xam ne Yàlla ak lislaam ak lu jub rekk leen tax a jóg. Ba nar gën Giñ la war a nërgën ci yoon Yàlla du leen ci fekk. Boo ca tegoo yaa xam, boo ca teguwut yaa xam, yow daal topp leen rek. Loola nag musiba la mu rëy moo xam ne bu bëree ci jamono, ala kulli xaalin jamono ba dana lëndëm, jamono ba dana bëri ñu réer. Ndax nit moom mënta ñàkk ku muy topp, mënta ñàkk ku muy roy. Ala kulli xaalin, li fekk yaa ngi dund, di nga am koy topp, di nga am koy roy. Ka ngay topp nag di ko roy, su fekkee ku jub la, ku tegu ci yoon, alhamdulillah, am nga tawfiq. Ka ngay topp di ko roy, bu fekkee ku dëng la, am nga nattu Yàlla. Bu la Yàlla dimbalee, mën nga caa génn. Bu jëfandikoo coobareem ca seetaan, kooka mën naa mucc, mën naa mujj fu ko neexut. Kon ñaar yooyu bokk nañ tomb yi gën a seetlu ci biir discours bi. Ba ko ñetteel mooy doomu aadama yi ak réer gum réere lu bari. Mooy ni mu waxee ma tudd: walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Doomu aadama yi ñu ëpp ci ñoom kaw la ñuy àtte, maanaam bu ñuy àtte nit ci kawam rek la ñuy jël àtte ko. Àtte boobu nag seen ñàkk a xam la, seen ñàkk a xam dëgg-dëgg mbir moo leen tax ñuy àttee kaw. Àtte kaw nag mën naa doon la nga yéene, la nga njort am na, mën naa doon la nga njort amut. Loolu it la cay dimbali nit ki rek mooy mu bañ a làmbatu. Su gisee ku ko wóor ne ci ak jub la ko xam, ci ak jub la ko gis, ci ak jub la ko dégg, ña taxaw moom ñëpp kat jub googa ma ngay balle ca sëñ boobee di àgg ca mboolem ña ko topp. Loola dana doon dalil ca nit ka ba mu mën a tegtaloo ci sëñ boobu. Kon loolu it ñëw na ci discours bi. Ba ko juróomeel it mooy sëriñ boo xam ne da lay digal li la Yàlla digal, li la ko tere. Moo ñëw ci biir wax ci mooy képp koo xam ne ñëw nga ci man ba sukk fi laaj fi ndigal, dootuñ la bàyyee ak sa bopp ngay defe ca ndigal la lu la soob, waaye dañ la koy nargan, dañ la koy maanaam forcé. Loolu sax ndigalul Yàlla lañ la forcé, waaye dañ la koy def loo nga war koo def, te def ga nga koy def it doo ca faale ku la cay mere wala ku la cay tagg, da nga koy def te Yàlla tax. Loola tegtal ak yéene ju rafet ak dëggu it mënu ko weesu. Te dégg nañ ko ci biir discours bi, muy lu am solo loo xam ne ku ko topp, la nga bëgg a mucc muy seytaane, danga ca mucc. Li nga bëgg am muy ngërëmul Yàlla, danga ca àgg. Ndax yoonu Yàlla mooy maye ngërëmul Yàlla, yoonu Iblis mooy waral merum Yàlla. Moo feeñ ci wax, maanaam képp koo xam ne topp nga Yàlla, moo xam ba bu set la ngay def nu mu toll, say jaamu Yàlla nu mu toll, boo bàyyi la la tax a jóg sa digg ak sa borom, danga ca àgg. Képp koo xam ne it wan nga Yàlla gannaaw, yëg nga ko yëgoo ko, saa boo xëyee loola ma nga waral sa diggante ak sa borom ak sore. Doo dañ mukk ca yoon woowa lu dut yaa gën di sori sa borom ba àgg foo xam ne sa digg ak sa borom dana sore lool, te alkane rekk cay tegu. Kon daal ci gàttal, ñu ñoo baaxoo dégg discours yi fi jàll yépp ak laabire yi fi jàll. Bii benn la ca yu am solo yooyee, yu bëri njëriñ yooyee, yi nga xam ne képp ku ko topp dana la jariñ sa dund, sa digg ak nit ñi, dana la jariñ sa digg ak sa boroom, dana yombal sa jaamu Yàlla, te dana tax ba la ngay def nga bañ caa faale. Ndax suñu boroom ba muy tagg aw nit kat nee na: wala yaxaafuuna fillahi lawmata laa'im. Daa bokk ci ak nite, boo toppee lu la leer ne lu baax la, lu jub, lu suñu borom subhanahu wa taala bëgg, nga bañ caa ragal ku lay yedd. Ka lay yedd mën naa am sax yow position ba nga amee ci ak jub Position ba nga amee ci ak mbaax, position ba nga amee ci topp Yàlla, moom amu ko. Kon fulla ak fayda mooy bu la leeree ne la nga nekk lu baax la, nga téye ko bu dëgër te fonk ko, te lañ cay def mu doon lépp Yàlla rek tax, nga ne nga sëgg ca ba àgg ci sa borom mi nga xam ne mooy àtte, ba xam nu muy àttee. Suñu borom moom du fay mukk, ni ko Cheikh Ibrahima Fall daa waxee, du fay mukk wax bàyyi jëf, te ku ko defal ak koo mën a doon dana la fay. Kon daal ci tënk ak ci gàttal, discours waajur la, discours kilifa la, discours sëriñ bu mat sëriñ la, boo xam ne day gindi ña muy waxal, bëgg leen a teg ci siraatul mustaqim. Loolu la ñu bàyyi xel ci discours bi, tey jéggulu nag bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.